Suñu Léeb, les contes de chez nous.
Léeboon benn jeeg la woon muy nduggi.
Waxal baax.
Benn jeeg la woon muy nduggi, jël jurgóot bi def ci nopp bi, di jurgóotu, di jurgóot, di jurgóot, di jurgóot ba jaawale marché ba ak police ba. Jékki-jékki rek nit dugg ci biir police daal ne: "Sama càmmiñ, baal ma, jën am na?" Mu ne ko: "Waaye yow, qu'est-ce que c'est que ça, poisson là?" Ku jigéen ki tiit ba jurgóot bi naaw dugg ci nopp kii bi, police bi. Police bi ne ko: "Mais soxna si, ngoon nga bëgg wala yabooy?"
Léeboon ay lafañ la woon, dañoo toogoon ay di toog di waxtaan, di waxtaan ba ay xaaji guddi. Ramas daal di ñëw ni wii wow rek, lafañ a daw bu des benn lafañ. Lafañ dem taxaw si benn miir bi wéeru nag. Benn police dikk rek ne: "Lafañ, gisoo ay lafañ ñu toogoon fii?" Mu ne: "Ñooñ daw nañ." Ñu ne la police bi ne ko: "Kaay, kaay wan ma ko." Mu ne: "Man demal la, ñoo ngi jàdd koñ bee." Mu ne: "Kaay wan ma ko rek." Mu ne: "Kii du ma galgal ndeyam."